Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa jii nii benn murid la, ndeysaan, dama ko yërëm sax. Maa ngi dégg nag nit ñi léeg-léeg di ko woowee Buso, defe naa noonu la sant wala mu tudd ko rek, mi ngi noonu. Waaye li tax ma ne dama ko yërëm mooy que ne ndeysaan li daloon Firawna moom moo ko dal. Gis nga Firawna, Yàlla daf ñuy nettali ci moom loo xamante ni léeg-léeg danga koy gis ci nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci tarixa yi. Moom mii nag loolu daf koo dal. Vidéo bii nii lim ciy wax dinañ ko teg, waaye laataa lool ma wax li daloon Firawna te Yàlla nettali ñu ko. Yàlla dafa wax ne Firawna wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Mu ne Firawna moom ci jëm boppam, ci biir xolam, au fond, xam na ne moom li mu nekk caaxaan la, dara du ci dëgg. Xam na ko de, xam na ne li mu nekk caaxaan la, dara du ci dëgg. Waaye nag la taxoon mu nekk ca la mu nekk ak di mbër-mbërlu di woote woone moom Yàlla laak yu ci aju, di jàmmarloo yonent Yàlla Muusa. Yàlla nee na daf ko doon def rek ngir rëy rëylu, waaye moom xam na ne au fond li mu nekk caaxaan la, du dëgg. Ndax foofu sax li la koy wanaat moom mooy que ne gis nga Firawna ba mu demee ba nga xamante ni ba muy waaj a lab, lan la wax? Ba muy waaj a lab, ba muy dàq yonent Yàlla Muusa, ba Yàlla xotti géej gi def ko ay yoon, muy waaj a lab, dafa wax ne man de gëm naa Yàllaay Muusa. Gis nga ko, mu ne man de gëm naa Yàllaay Muusa. Yàlla lu mu ko tontu, daf ko wax ne ko al aan wa qad asayta min qabl. Ah, ci moment bii nga koy wax nag, te fekk na la jiitu dangaa nekkoon koo xamante ne da nga doon weddi di rëy rëylu. Kon moom xamoon na dëgg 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 ne moom du Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ko wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Kii tamit loolu moom moo ko dal. Xam na ne sëriñam nekkul ci dëgg, waaye nag da koy jéem a défendre, fekk ne yoo ci neen la ko teg. Nañ ko déglu ba pare Buso.
Sama bakkan bi ñeme naa koo garanti ci waxi Sëñ Tuubaa ju ñëwagul nag laa ju ma xamul dara. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ñeme na maa jël sama bakkan bi garanti ko ci wax juñ ne Sëñ Tuubaa ko wax. Donte na ko wax rek, man na ko wax rek, xam naa ci dara, xawma ci dara, na ko jëmmi Sëñ Tuubaa ci wax mu leer ma nañ ne Sëñ Tuubaa ko wax. Ñeme na maa jël sama bakkan bi garanti ko ci, xam ne dëgg la. Sëñ Tuubaa moom jox naa ñëpp cër, te loolu wér na ñi may seetaan. Damay moytu ci fànn yëpp, waaye awma ak maslaa ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji loo xam ne Sëñ Tuubaa ko wax pour ma toog fii di ko nettali. Man awma complexe ci wax nit ki weddi ko, awma problème. Dama xam ne su Sëñ Tuubaa ne Yàlla defal na ma nangam, xam man lan laay xool, Yàlla mën na ko te newul du ma ko defal kenn, gëm naa ko, kon jeex na. Su lu may weddi ci nit mooy loo xam ne Yàlla dane du ma ko may kenn, wala ñu ne Yàlla tële na ko, te Yàlla tëlewul dara, tëlewul dara loo xam.
Mbokk yi, ñu pause foofu tuuti rek. Dafa wax ñaari mbir yu wuute. Dafa wax ci commencement bi moom bakkanam ñime na ko garanti ci waxu Sëñ Tuuba ni lépp lu mu wax ne Yàlla may na ko moom gëm na ko. Ba si yàgg mu daw tuuti, mu ne moom li muy weddi mooy loo xamante ni nit da koo wax ba pare Yàlla ne loolu du ko maye. Nee na su boobaa loolu lay weddi. Kon wax nga ñaari wax yu wuute. Nee nga yow lépp lu sa sëriñ wax gëm nga ko, ba pare nga dawaat tuuti nga ne li ngay weddi ci nit moom mooy que ne lu nit wax ne Yàlla may na ko te Yàlla wax ne du ko maye, loolu ngay weddi. Léegi ñun incha allahu taala dinañ la indil loo xamante ni sa sëriñ wax na ko te Yàlla wax na ne du ko may kenn, te loolu doo sañ a taxaw fii weddi waat ko. Ngir Yàlla ba may tontu, tontu ma ci xam-xam ci li ma la interpellé. Bul ma wax naa ma dangaa contre sëriñ bi. Man yàgg na loolu, ñëpp xam nañ ko, damaa contre sëriñ bi, waaye loolu taxul may wax. Nit ki lu ma ko contre contre contre, du ma ko fenal, du ma ko waxal lu dul dëgg. Ndax Yàlla dafay wax ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Mu ne bañ a d'accord ak ay nit, mere ay nit, bu mu tax nga bañ a maandu ci moom. Maandul, ndax maandu moo gën a jege ragal Yàlla. Kon dinañ fexe ba nga xamante duñ ko waxal lu dul dëgg, waaye liñ lay wax moom moo ko wax. Léegi dañu ñëw ñu continuer.
Na nag Yàlla tëlewu ko te newul du ma ko maye. Kooku su ko jëmmi Sëñ Tuubaa ji waxee, man gëm naa ko ak 3 millions pour cent. Am ci fulla ju mat sëkk nag ci gëm Sëñ Tuubaa bu ma gëm Sëñ Tuubaa, fas yéene cee jàmmarloo ñëpp, donte ki ma gën a jege la. Billaahi wallaahi wa taala, te dëgg la ci man.
Léegi nee na moom sëriñ bi lépp lu mu wax ne Yàlla moom moo ko may, te Yàlla wax ne du ko may kenn, waxu ko. Kon boog Yàlla waxul ne du ko may kenn, nee na gëm na ko, donte gisu ko, gëm na ko. Léegi Yàlla, Sëriñ Tuubaa moom dafa wax ne ci xaatimatul munaajaati ne moom du dee, nee na tamit du sukuraat. Te déglul, Yàlla wax ne wama ja'alna min qabl, mu ne defuma ci li la jiitu ci nit koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne dafay sax. Yàlla mësta def loolu. Te Yàlla nee na innaka mayitun wa innahum la mayitun. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow da ngay génn àdduna te ñoom ñëpp dañuy génn àdduna. Naka noonu tamit Yàlla subhaanahu wa taala wax na kullu nafsin zaiqatul mawt. Waxaat na tamit kullu man alayha faan. Waxaat na tamit kullu shay'in haalikun illa wajha. Yooyu yëpp day wane ne amul benn bakkan bu fi sax, ñëppay dee. Te réalité wane na ne sa sëriñ dee na, te moom nee na du dee, te nee na du sukuraat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax ne wa jaat sakratul mawt bil xaq. Képp kuy génn àdduna, Yàlla mu ne wa jaat sakratul mawt bil xaq, sukuraatus dee day ñëw ci dëgg ci ñëpp, moo xam ku nekk ak na ngay sukuraatee. Te moom nee na du sukuraat te tamit du dee. Léegi waxal ci lii, ndax gëm nga ko sa sëriñ? Pourtant moo ko wax de. Te yéen gëm ngeen ne dee na, ndax dem ngeen, yéen a ngi dem ci xabroom, defal ngeen ko bàmmeel, defal ngeen ko bàmmeel, yéen a ngi fay dem léeg-léeg di fa def ay bokkaale Yàlla, di ko ñaan ay soxla wala di fa ñaane Yàlla muy bida. Te tamit ay doomam doonu nañ ko, bu jógee nañ fi ay sëtam di ko donnante, di ko donnante. Léegi weddi loolu bu fi ñëw nag, wala yenn ci yéen, ñenn ci yéen naan li Yàlla di wax naan wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat, li Yàlla di wax naan bu leen foog ne ñi ñu rey ci yoonu Yàlla dañoo dee, bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. Aay boobu noonu nekkul seen lay. Yàlla dafay wax foofu noonu ne bul foog ne ñi ñu rey ci yoonu Yàlla dañoo dee. Ñi ñu rey ci yoonu Yàlla lañ wax de, mooy ñu shahid, xam ne dañoo xare ba shahid. Ñooñu la Yàlla wax ne ñooñu bul foog ne dañoo dee. Yàlla mu ne bal axyaun inda rabbihim, gisoo ñoom ñu ngay dund fa seen borom, seen ruu ñooy dund fa seen borom, yurzaquun, Yàlla dina wërsëgal. Lan moo tax boo demee Màkka nga fekk fa armeel yi nga xamante ni fa la ñu suul ñi nga xamante dañoo shahid, nga xamante dañoo deewoon ci yoonu Yàlla? Kon moo lay won ne ñoom seen jëmm suul nañ ko, waaye la leen Yàlla defal te ñoom la ko defal de mooy ñi nga xamante ni xutilu fi sabilillah, dañ leen rey ci yoonu Yàlla. Te sëñ bi rey ñu ko ci yoonu Yàlla, moom ci néegam la génnee àdduna. Waaw, résidence surveillée la génnee àdduna. Kon bu leen ma fi indi loolu, loolu caaxaan la. Te tamit Yàlla dafa wax ne bal axyaun inda rabbihim yurzaqun, Yàlla fa seen borom la leen di wërsëgale, innal abraara fi naim. Kon ñoom foofu la leen doon la leen di wërsëgale seen ruu mi ngoog. Te beneen bi tamit mooy que ne sëriñ bi ci jëm boppam moom dee bii nga xamante ni Yàlla di wax moom lay wax, kullu nafsin zaiqatul mawt bii Yàlla di wax, ndax foofu la ko tàmbalee. Nee na moom boobu la wax du ko def, te loolu amul. Waaqin wane na ne dee na mi ngoog. Mënoon naa fi lim yeneen i bayit yi muy wax naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfaul malaikatu. Nee na Yàlla dogal na, fan la ko Yàlla bind na, fan la ko bindee ne mala kon boo kaaba gi jëlee nañ ko Tuuba, Màkka yóbbu ko Tuuba, fan la ko Yàlla waxe?
Amul. Kaaba ba keroog yowmal qiyam Màkka lay nekk, ndax Yàlla foofu la digal jullit ñu dem aji ji fa. Yàlla naka lay digalee jullit ñi ñu dem aji ji Màkka ba pare muy tuxal Kaaba gi di ko indi Sénégal, boo xamante ni daanaka kenn xamu ko? Sénégal nga xamante ni bokk na ci pays yi ñu gën a réere, bokk yi gën a ruqe. Su fekkoon ne loolu am na, ñaata million personnes ñoom ñooy aji ji Màkka? Kon Yàlla ñooñu ñëpp da leen nax. Kaaba gaa ngi fii. Ay sa caaxaan yi li ma waxoon ci Firawna rek, loolu moom moo la dal. Wa jahadu biha wastayqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Lii da nga koy def ngir rëy rëylu wala ngir sentiment. Lii ñun kii wuñu de, mi ngoog. Lii yëpp Yàlla waxoon nañ ko. Beneen bi mooy ndeysaan bëgg gi nga bëgg sëriñ bi nii, li Yàlla waxoon nañ ko de. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi am andaadan yuxibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xamante ni ñu waroon a bëggee Yàlla, ay nit lañ koy bëggee, mooy ñi nga xamante moom la ñuy dendaleeg Yàlla. Andaadan yuxibbunahum ka xubbillah, ni ñu waroon a bëggee Yàlla moom la ñuy bëggee seen nit ñooñu. Lii rek da koy wane. Yàlla wax ne nit ñëpp ay dee, sa sëriñ wax ne du dee, nga ne lépp lu mu wax yow gëm nga ko. Cela veut dire que weddi nga waxu Yàlla. Yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu na ashaddu xubban lillah. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm Yàlla, ñoom ñoo gën a tar nañuy bëggee Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu firnde bi rek moom mooy ne yéen seen jëm bopp ñaata nit ngeen fi am pagay personne mbooloo te dara dañuy taxaw di wax dëgg gi. Bu kenn wax ne nag la moo tax wane ma sama kanam, man la neex rek, mais samay vidéo tasaaroo na, man la Abu Jamil mi ngokk. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Xam naa dinaa defar beneen vidéo pour eggali vidéo bi, tontu jaahil bi mi ngokk. Yaa jaahil, dama nga dund alxuraan ak sunna moo gën di ñux ñuxi sa xol bi. Alxuraan ak sunna dong moo ko mën a saafara. Da nga xam ne nekkoo ci dëgg moom moo tax.